Dañuy des ci màggal gi, mais tey dañuy wax benn ajaratu Ngoy Fall, reine du or.
La reine de l'or.
Ah, la reine de l'or. Borom or yi bari, takk yi bari. Ban jàngat nga am ci moom?
Jàngat bu ma si am, le Sénégal va mal. Puukare laa fa gis, wanewu ak ngistal. Waaw, Sénégal lañ nekk. Su ma waxee na xëy na peut-être dinañ ne damaa soxor, soxoruma. Le Sénégal va très mal.
Tu es méchant.
Ñu fi xiif bëri na, sinistre yi yàggul dara, ñu ngi ci nawet.
Sa mbokk internet yi, dañuy dugal suñu beneen naataango, suñu beneen xarit boo xamante ni bi suñu nit la, te Sénégal ñëpp ràññee nañ ko, ñëpp xàmme nañ ko, mu nekk nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan, ah, koo xamante ni tout récemment mu ngi génne single bu nice. Àdduna bépp naan dañ ko takk, dañ ko takk. Ñuy ñaanal Yàlla ci say topp ci barke Seydina Mohamed. Muy Penda Guissé, mbokkum ndeyum Jibi Guissé, mbokkum ndeyum Demba Guissé, ah, mbokkum ndeyum Samba Guissé. Pendo, nuyu nañu la.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, Pendo.
Di ñuy nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp.
Fay nañ la.
Fay.
Sant maa ngi doon si tàng ba tey, mais tàng xaw na tàng tuuti. Tàng na tuuti, mais bon. Yàlla baax na. Donc Yàlla ñu Yàlla na Yàlla dimbali rek. Ba nu wax ba pare te duñu wax lenn lu ñuy xeebee. Du dëgg, parce que tamit li ñuy wax ne nit ki, nit ku nekk ak sañ-sañam ak gëm-gëmam. Nit ku nekk ak sañ-sañam ak gëm-gëmam. Parce que ki dem Touba, Touba moo ko yóbbu. Sëñ bi dafa ne nanu berne te santale ma Yàlla. Ku nekk ak ni nga ko sentiree nga koy sante.
Dëgg la.
Ngoy lii muy def nii, bu ko kenn contre. Xam nga lu tax bu ko kenn contre? Ku ko am na ko def. Am nañu ko am ni mu ko amee te defee wuñ ko ni mu ko defee. Am nañu ko amul, defuñu ko.
Dëgg la.
Ngoy nag oram yi, ku mu yéem tey dafa fekk xamoo ko démb. Man Ngoy démb laa ko xam. Li mu takk ni, barki yonent Yàlla Mamadou, dérangé wu ma meetar.
Yàq nag.
Parce que Ngoy dérangé wu ma meetar. Sol na borode yàgg na, takk na or, or bi muy takk ci boppam ak a yàgg. Couronne bi day doog a génn, mais indien bi nii bokk naa ci ñi ko njëkk a gis mu takk ko.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Dama lay wax ñaari affaire. Barki Serigne Babacar, léegi la coow li bari. Alaaji Malick rek laa gëm. Ba pare mu sëy ak góor goo xam ne da koo teg ci place. Xoolal.
Askia Touré.
Or ba amul solo. Yére ya amul solo, waaye la jëkkëram wax moo am solo. Xam nga la may problème bi? Gis nga góor ñi ñoo war a xool ci Askia, teg foofu seen jabar yi, bàyyi dóor, bàyyi xas, te loo am bokkook sa jabar. Gis nga Ngoy, Askia moo ko def nii.
Waaw, taxawal yow tamit, bàyyi ki mu wax ba pare. Ah, bàyyi ki mu wax ba pare.
Li tax nga réew. Mbène Diatta dafa ne, li tax nga réew, mu ne jëkkër ji ma nopp man moo tax ma réew. Dama jëndal or moo tax ma réew. Jigéen amul lu dul sak.
Waaye mais doo wax Ria mu noppi.
Góor sagal jigéen la, da ko sagal. Sagal ko moo tax ñu dégg ko micro. Mu ne carrément ñaari bés rek la am, muy màggal ak gàmm. Bu ko paree demul fenn. Yaa ngi may dégg? Ba pare nee na su génnee sax day réer.
Waa.
Daf may man loolu daf
Waa Ria, yow doo noppi, noppi kii wax.
Jabar gis ngeen, waaw, góor. Massa fajul góom, waaye day dalal na xel. Askia ku ko amoon ci jëkkër jël ko. Sénégalais yëpp tey seen xol yi dafa féex, ndax gis dégg nañ li jëkkër ji wax ci jabaram. Gis nga man ay ngërëmantu yii nii bëgguma ko, mais bi Askia def moo ma neex. Da ko yóbbu suy dem tukki, da koy yóbbaale, defar ko kër gu rafet gu am piscine, am ay gazon, defar ko salle bu rafet, di ko jëndal or, ba pare di ko jox jus muy naan ak meew.
Waa Pendo.
Kii def ko reewal ba mu daf fan la jëm.
Waa Pendo. Pendo.
Waaw.
Mën naa la poser benn question, ah?
Waaw.
Est-ce que man d'accord naa ak yow ci côté takkaay yi nga wax, jëkkëram li mu ko gërëm, affaire yooyu yëpp d'accord naa ci ak yow. Man je connais pas Ngoy, man xaw ma Ngoy, mais dama ko estimer à travers que takkoom, sa façon de faire. Mais est-ce que yow d'accord nga ci taxaw ñuy battre tak, maanaam géwél yi doon wayaan, est-ce que yow d'accord nga ci ak puukare bi noonu, est-ce que yow d'accord nga ci?
Xam nga lu tax man li tax mënumaa gis puukare? Li tax mënuma koo gis mooy sëñ bi moo ne. Déggu ma wax la rek. Ñu wax. Dañu ne sëñ bi nee na nañ ko santale Yàlla te berndeel ko. Ba berndeel commencé la lépp amoon. Parce que ku woo ay géwél, géwél yi ñëw. Xam nga tey boo invité say xarit, am say xaritu géwél, ñëpp ñëw di la wax lu baax. Non, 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 bokkul. Bu ñu jël puukare, c'est pas di puukare. Man gaw ma ne puukare la. Ku nekk ak ni nga ko mënee, te pourtant kër Ngoy rek la ñu gis.
Non, man gis naa, Pendo, man gis naa kër yu bari, du kër Ngoy rek de.
Xoolal. Touba laa wax, dama ni suñ borom moo leen dimbali laax jox leen teraanga gi, dañ koy delloowaat ci biir nit ñi. Man de barki yonent Yàlla mu du dara mais Touba ci seen màggal gi, lu dul xol bu neex laa ci jëlee, mooy gis naa ñu jox nit ñi ñu lekk naan. Yaa ngi may dégg? Man dafa am ci yu ma nekk sax moo ma teree dem, ndax heure bi waroon naa fekk ma dem. Tey boo demee jannatu, jannatu toj na. Mais Ngoy Fall lu ko nit wax danga koo tooñ, jëkkër ko jël daal teg ko ci place. Te nanu bàyyi Ngoy te xam ne or yi tey la ko nit ñi gis, ndax TikTok moo am, Instagram am, réseaux sociaux bari, waaye Ngoy ba muy takk or yi, ku weddi li may wax tàppel.
Waaye yow, kii du déglu ngir Yàlla waa.
Man
Bàyyi kii wax waay, bàyyi mu wax waay.
Baa nga xool taaje boonu Aba ak Alima Ndione, dig ma ca gis. Man ma toog kër Ngoy ba muy takk seen ci boppam yàgg na.
Waaw, maa ngi koy fàttali, maa ngi fa woon.
Yàgg na ci way wii de.
Maa ngi fa woon.
Ngoy yàgg na ci way wii de, bu kenn foogoon ni tey lay doog a takk or bi de, déedéet, rek li ñuy wax teraanga bu yokkoo rek.
Waa Pendo.
Mais dafa fekk technologie bi bëri, mais góor gu ne war ngaa roy.
Waa Pendo.
Askia Touré laa wax.
Pendo.
Waaw.
Après, d'après tout ça, dégg naa sa wax, sa réaction nice na, mais yow tey jii gàmmu gi tey bu la Yàlla mayee balaa gàmmu gi jëkkër ju baax gu mel ni Askia Touré, di nga toj Tiwaawan de.
Déggoo, dama ne déggoo li ma dama lay dama lay wax ne la gis nga ndey.
déggalee jëkkëram, bu ko déggalee nan lay tojee?
Ah.
Xoolal ñi doon ngoy.
Ria, déglu waay tamit nag, nit ñi dañu bëgg a déglu.
Fi mu ne nii nit ñi dañ doon xëppante, dañoo yab ngoy rek, te ngoy gën cee neex lay rek ñu génnee ko, mais ña fa takk or Touba, barki yonent Yàlla Mamadou, du ngoy kese. Nit ñi dañoo takk ba réer fi mu toll, c'est que nag moom ay bosam. Dafa leen won ni leen nag lii la mën a ànd ba pare jëkkër ja. Man xool kaay, man mbubb ya safuma, or ya safuma, dara safuma ci yooyu yëpp. Xam nga lu ma neex?
Jëkkër ja.
Jëkkër ji wax. Man looloo dal sama xel. Man waxuma ngërëmantu yi de, gis nga jëkkër day lay sax jëkkër toog di gërëm jabaram te du dëgg. Maa jabar toog di gërëm jëkkëram te du dëgg, mais dafa ni fi ma ko teg dafa toog, te ni ma ko tegee mu toog, par force lay toog. Wax na dëgg.
Dëgg la.
Jigéen donc daf ko jël teg ko ci kër gu baax.
Dëgg la.
Muy noyyi ci air bu baax. Mu di ko buy tukki di ko yóbbaale, bu yoree xaalisam dem jox ko mu jënd or, bégal xolam, dafa bégal jabar ji.
Mais Pendo, tey boo doon xayma tey or yi ngoy takk lépp lépp, ñaata lay tollool, Pendo Guissé?
Waaye déggoo li ma la wax, yàlla nay milliard du or yi moo ma ñor. Man nag ko jëkkër ja joxe moo ma neex, teg ko ci place fu mu jëm. Nee na ngoy demul, nee na bu génnee day réer.
Mais est-ce que yow tey jii boo amoon jëkkër jay tey boo xamante ne da lay def ni Askia def Ngoy Touré, est-ce que di nga sëy?
Waaye kan mooy dem? Dama ne la amul loolu kuy dem ndéegee, dama lay wax.
Doo ma déglu yow.
Addina.
Doo déglu Pendo wax.
Attentivement.
Xanaa xaw Pendo gën a neex.
Dama ne Addina xoolal, bu kenn tontu nan ma bàyyi man ma leeralal leen li ñu bëgg mu leer.
déglu.
Dama ne Addina bi laa wax yépp, addina bi yépp bu ñu taxawoon tey li Askia defal ngoy amul koo koy defal.
kay, déglu waaye tamit.
Ba mu génn këram. Waaye yow foo jëm? Boo génnee foo jëm?
Xam.
Da ngay dem ci ki lay dóor di la saaga. Góor goo xam ne dóoru la saagawu la, loo bëgg mu defal la ko. Waa mais da ngay sëy ba dee yow.
Waa gaa.
Loolu lii nag moo tax boo juree doom, doom ja day baax, ndax xam nga lu tax?
Ba pare doomu, ba pare Pendo, doomu ngoy bi mu ngi woon ci ngoy di ci wetu yaay ji di dooleel yaay ji.
Waaye déggoo li ma la dama ni man di yow ndey wala yow déggoo li sama wax, dama ni man waxuma doomu ngoy, gisuma ngoy, gisuma da dama ne man li féexal sama xol mooy li Askia fi Askia teg ngoy. Xamoon ñun xamoon nañu fi ngoy nekkoon. Askia ñëw ne ko carrément dama laa fekk ci cinquième état, te loolu la ñuy doyee
Ah, il paraît que ngoy couturière la quoi.
Lu mu mën a defati, kaay ma wax la, man Askia moo ma daaneel, mën naa may Askia. Xoolal fi mu toll nii 100% ay points. Xam nga lu tax? Góor day sagal jigéen.
Waaw, dëgg la de.
Sagal ko nag nekkul ay dóor, nekkul saaga. Mooy xam nga lu tax?
Déedéet.
Da nga koy jëlee ci 5 yóbbu ko ci 100, te ngoy foofu la ko fekk. Mooy Askia dafa fekk ngoy ci or yi, waaye dafa ni ko ba ngay jënd marché ti leen a amoon ak marché fi, waaye bii paa dama lay yóbbu Dubaay nga dem xool.
Yàlla gudd fan ci wax ji nga wax.
Kaay ma wax la ñaari baat, lii la ñuy doyee góor. Mais góor goo xam ne yoroo dara, boole ko di dóoree ka saaga ak di interdit waate ka def ay yëpp, bëgguñu loolu. Lii kan lañ koy def ngay buuse? Nee naa leen sànq ay char de combat ak ay camion gémi taxul ngoy jóge foofu mu jóge, ndax ngoy ci Ne char de combat ak ay camion gémi laa wax, génnewul ngoy kër ak boobu ci kattanu Yàlla ak baax.
Ay lan? Pendo. Waa Pendo.
Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Waa wuy ma, wuy ma.
Waaye bàyyi ma waaye.
Waa déglu ma.
Dafa féex de.
Waa déglu ma, léegi dañuy wax ci sa single bu bees bi mu ngi yëngal dëkk bi, mbaa xam nga lool?
Waaw, loolu yëg naa ko, dinaa fa ñëw tubarkal masala. Dama doon xaar màggal gi passé, yaa ngi dégg, bu màggal gi passé ñu def yin ci war a def yëpp nag, bu ma paree ma ñëw foofu nag ca plateau ba tubarkal ca Feeling Dakar ga. Waaye damaa bëgg rek ñëpp waxandoo Ngoy Fall ak Askia, yal na leen Yàlla lafal cat, na ñëpp wax.
Ngoy Fall ak Askia, yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Man de kaay ma wax la, man Ngoy Fall sama xarit la, man ñëpp xam.
Man xaw ma Ngoy nag. Ah, tout récemment rek, y a même pas un mois, dama doon wax Thierno ak Oumou Sow nañ ma yóbbu ci Ngoy, yàggul dara.
Dama ni ku ko contre sa yaaya amul li mu am.
Si.
Ku ko contre laa wax, sa yaaya amul li mu am, ni mu ko amee la ko defee. Am na ñoo xam ne xoolal borode yow, borode yi ñu sol gis nga ko, xanaa gisoo soxna doomu Njuga Kebe bi këram gi nu mel?
Soxna Momi Kebe.
Xol yi féex nañu.
Mais ñooñu ñëpp da nga leen bëgg gis, gars yi di la defal ay barrage quoi.
Nga ne?
Ñooñu ñëpp da nga leen di bëgg gis, yaa gars yi di def ay barrage.
Waaye dama ne ñooñu ñëpp sax amul solo, waaye li ñuy def nit ñi teg nañ ci seen bët, ña ngay teral nit ñi. Yow da ngay xool, xoolal kër Alsaan Mbay rek boo fa demee.
Waaw, waa jaa ngi sama xarit baa ngi noonu de.
Gis nga teraanga, teraanga xoolal ci nit lay nekk. Mooy lii muy def nii ci moom la nekk, kon nañ ko ko nangul te bàyyi ko te yéene ko ko nag.
Ndeysaan.
Bu kenn jël ay cadre de màggal Tuuba la wala gàmmu la wala déedéet, nan jàpp ne nit ki nii la mel. Askia dafa fekk ngoy ci garaam yi tubarkalla masala, ba muy xam ngoy ñi ngi teg ko, ñu ngi koy teg ci balance, mu ne ko say or bi pas ci bascule lañ koy teg. Xanaa kon tëj naa ba tëji jot. Dégg nga olof bi ma la laaj?
Dégg naa la.
Dama ne la bi muy takk ngoy, Askia mi ngi fekk ay oru ngoy ñu di ko teg ci balance, mu ne ko bu ma la takkee dama koy teg ci bascule, te oru ngoy fi mu ne nii ci bascule lay tege. Nañ ko ko yéene, ñaanal ko jàmm ak salaam.
Mais mbaa ngoy mu ngi ut sécurité ci këram googu noonu?
Nga ne?
Ma ne mbaa Ngoy mu ngi ut sécurité bu doy ci këram boobu?
Yow bàyyi ma waaye nga naan mi ngi sécurité ba nanu bëggee rek, nanu bàyyi yow nga Sénégal, nanu bàyyi nag nit ñi bu ñu waxee ñuy wax ay lii tii fii ak Tiwaawan fee.
Ah, Pendo, yow xam nga li ne ci dëkk bi.
Ndeye Gueye, ku yor sa xaalis lekkal, ku yor sa yére sañseel, ku yor Ku yor sa parfum defoo ko sa bopp, ku yor sa greffage tegal.
Waa, jeex na ba noppi de. Wallaay jeex na ba noppi de.
Sénégal nanu yéenante jàmm, lii moo ñàkk. Gis nga nag, ku ko contre rek da nga koy yéenewul jàmm, ndax ku ko amoon da nga koy takk nag.
Dëgg la.
Dëgg nag.
Ah Pendo, kontaan naa ci intervention bi nga def, kontaan nañ lool vraiment, mbokk internet yëpp gërëm nañ la, sant nañ la.
Tëj naa ba tëjji jot, maa ko waxal Ngoy ak Askia noonu.
Waaw, merci beaucoup ma chérie. Ok.
Waaw, ba tey yéen seen émission Topp Kaa.
Topp Kaa.
Léegi gis nga kii lu mu wax, kii àndu ci, yow àndoo ci.
Man
May ma foofu. Lan nga?
Non, na Maa doon wax ak Pendo, dama
Non, wax na.
D'accord. Man weddiwuma ku nekk ku sañoon am jëkkër ju la teral.
Ah, da ngaa
Bépp jéeg. Non, changé wu ma de, déglu ma, may ma tuuti ma ñëw.
Non mais
Ku sañ ku ne, jigéen bu ne, jigéen bu ne bu sañoon Ndeye Gueye am góor gu la teral.
Ah. Xanaa nekkoo ci plateau bi.
Nee nañu góor garab bu la sutul du la may ker, je suis parfaitement d'accord.
Dangaa changé quoi.
Mu teral la, changé wu ma, déglu ma de. Mu teral la ba Sénégal adduna bi yëpp yëg ko. Nangu naa, waaye lu ma gis nii dama koy wax, waxaat ko. Puukare laa gis ak ngistal ak gis leen ma, parce que man màggal moo tax may wax. Ngoy am na droit sax am jëkkëram tabaxal ko këru or mu dëkk fa, moo ko moom bu ko neexee. Waaye lu day ni màggal, li nga wax rek laa leen ñoo fekk si. Lu day ni màggal, man pour man waroon na ñëwee neneen nu dul toog sañ sa ay oora, géwél yi du koy tagg mu yëkkati di may. Dama ko contre. Man pour man màggal, bés boo demee ba màggal da nga war a toroxlu.
Da nga war a yiw quoi.
Waaw, da nga war a toroxlu. Lu la yëkkati nga jëfee ko, ñaan Yàlla lu la fa yóbbu Yàlla nangul la ko si barke Sëñ Tuuba. Ci lu ma foog, man loolu laa gëm.
D'accord, tegal foofu sa baaraam. Ndéygee loo si.
Waaw, damay remercier Penda Guissé mi dugg léegi, ah, parce que li mu def nii tamit yombul aussi tamit, parce que tamit nit ñi dañu màggali woon ba ñëw, kenn ku nekk yaa ngi ci coona sonn. Man li may wax chaque jour rek loolu laay wax. Man j'aime bien Ngoy Touré te xaw ma ko. Wax naa leen ko sànq fii avant ñuy commencer. Man xaw ma ko, je le connais même pas. Am na benn jour ma ne Oumou Sow dama bëgg nga présenter ma Ngoy. Wax naa ko Thierno engagé ni ko dama bëgg ngeen présenter ma Ngoy. Boobu gisuma yëpp sax, franchement parler, pour dire vrai, boobu gisuma yëpp. Mais man Askia c'est mon frère, nit ku baax la, nit ku mën teraanga la, nit ku responsable la, nit ku bëgg jabaram la. Askia, li ma xam rek laay wax. Mais Ngoy deful dara, parce que dégg naa yàgg na takki or, dégg naa yàgg na takki or, parce que nit ki li nga am rek nag ngay sago, li nga am rek ngay sago. Man xaw ma Ngoy de, musuma jàkkaarloo Ngoy ne musul wax ma wax, mais jëkkëram daje nañu du benn du ñaar. Mais man li may wax mooy dafa am nit ñoo xam ne dañuy yàq réputation nit, dafa am nit ñoo xam ne dañuy yàq deru nit. Non, exemple rek laay joxe. Mais man Ngoy lenn rek laa koy ñaan, parce que duma ci sori, parce que dafa am lu tax man bugguma ci sori. Non, dafa ndànk Ria, bàyyi ma ma wax rek. Ngoy dama bëgg su beneen yoonatee, gis naa ko muy maye xaalis, dëgg la, c'est normal, mais su beneen yoonatee damay ñaan Ngoy rek dugg ci morgue yi, dugg ci hôpital yi, seet niw di doole yi. Waaw, dafa ndànk. Waaw, non, xaw ma ndax mu ngi koy defam. Dama koy non, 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 Ria, bàyyi ma daaneel, bàyyi ma wax s'il te plaît. Waaw, damay ñaan rek Ngoy quoi, su fekkee man mu ngi may seetaan, man Ndeye Gueye dama koy ñaan. Dëgg la, def na paaram ci màggal gi, mu ne paaram la, te loolu mooy li ko war ci li te li ñu wax, te man je suis parfaitement d'accord avec elle, parce que moo ko moom, yoonu kenn nekku ci, moo ko moom, moo ko engagé, moom la engagé. Mais man dama koy ñaan rek, dama koy ñaan muy bàyyi xel néew di doole yi. Peut-être xëy na mu ngi koy def sax te ñun xamuñu ko, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi def te kenn xamu ko. Waaw, su fekkee mu ngi koy def, na ko gën di yokk di ko def. Su fekkee defu ko, na ko def te Yàlla rek tax. Man moom duma ko balaame ci or yi mu takk, duma ko wax dara, mais Ngoy, je te dis, le pays va mal, s'il vous plaît.
Kenn du ko balaame, ndax ku sañoon ku ne am jëkkër ju la tere nga tagar oo. May ma tuuti ma eggale. Kenn waxu ne dañ ko balaame, mais mbirum màggal bi ci boppam nu mu doxee du yoon. Dëgg bi dañ ko wax, du yoon, parce que man mënuma concevoir nga ne da nga ñëw màggal. Man bokk sama ngëm-ngëm lu ma foog, parce que man tey bu ma jugoon bay dem Medina Baye, Yàlla mayoon ma daraja, du nii laa koy defee, ñaan ma ko Yàlla. Am na ci yeneen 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 yu ma ko war a mën a def.
Daa fekk ni yoroo.
Zia, non, defal nànk, defal nànk, du question. Non, non, lu may wax nii, fekkee da ngay wax te Yàlla rek a tax, defal nànk.
Daa fekk ni
su fekkee da ngay wax te Yàlla rek a tax. Su fekkee da ngay wax te Yàlla rek a tax, lu mu def gis leen ma la ko defee.
Def ko gis nga gis.
Non, c'est sérieux, gis leen ma. Parce que man, pour man, même fekkee da ngay maye ñu lay kii nii, mais lu dem ba bésu màggal, même booy maye, d'accord, mais def ko si avec discrétion. Dëgg dafa neexul. Takkal say or bu la neexee, mais màggal bi lu mu laaj ci yoon. Man, pour man boobu amu fa place. Lu ma gis.
Kañ nga may may?
Pour man amu ci place.
Kañ nga may may?
Waxal.
Tu es trop hypocrite, toi.
Da ba tey.
Da nga hypocrite.
Ba tey, su fekkee li may hypocrite, ma xam ne je suis hypocrite et je suis très
Tu es Tu es méchant. Tu es méchant, tu es méchant. Bëgguma nit bu méchant.
Non, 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 Su fekkee lii moo tax ñuy wax. Je suis hypocrite et méchant.
Non, tu es méchant, tu es méchant.
Je suis parfaitement d'accord.
Parce que tey ku ubbi këram, accueillir nit, jël ay xaalisam, mu togg berne, jox ñëpp ñu lekk ba suur, am na droit nag ngoon bu jotee mu sañ sa solo.
Je suis parfaitement d'accord. Du nii lañ koy defee, nekkul si xew. Attends, nekkul si takk, nekkul si ngénte.
Mais attends.
Non, defal naa.
Day solo, day sañ.
Defal naa Ngoy Fall, je n'ai rien contre elle.
Mais kooku
Mais nekkul ci xew, nekkul ci ngénte, da ngeen bëgg a dégg.
Yow de boo sañoon mu nekk sa yaay yow.
Déggoo, déggoo lu ma la wax.
Wala baay.
ñëpp a ñaan Yàlla. Non, Defal naa ko, ñëpp a ñaan Yàlla. Amul jigéen bu ñaanul Yàlla góor nga am borom kër gu la teral wala nga am teraanga yii. Mais ñaanuñu man, man de ñaanuma Yàlla. Yàlla teg ma si place am may def puukare.
Waaw, parce que da nga amul. Amoo.
Ba tey rek.
Amoo.
Am naa. Tu sais pourquoi am naa?
Non, non. Amoo, amoo, amoo.
Parce que am naa valeur.
Amoo, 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 Ah, léegi valeur.
Si, am naa, am naa valeur, am naa Maulana Cheikhul Islam. Attention, man am naa et je suis fière de moi et
Mais yow bu def ooram, jënd ooram ay millions, sol ooram.
Waru ko.
Jëkkëram nopp Non, Non, arrête.
Attends, bul jaxase. Bul jaxase. Non, non, nee naa la bu ko neexee sa dëkk si këru or. Loolu ça n'engage qu'à elle.
Comprendre ma,
Su ko neexee dëkk këru or, ça n'engage qu'à elle. Mais nu mu defee si màggal bi du yoon, du dëgg, du yoon. Dëgg bi man maa koy wax. Certes, je la connais pas, je n'ai rien contre elle.
Ci ah, da nga am contre moom de.
Non, dafa Wallaahi, je n'ai rien contre elle parce que koo xamul mënoo am dara loo xam ne war nga ko mën a, mais man damay analyser lu ma gis.
Da nga am
Mami, mami, mami Ria.
Parce que nit da ngay wax te Yàlla rek a tax.
Maanaam li ñu bëgg a wax mooy ñu couper foofu waxtaan bi parce que ñi ñuy seetaan dañu bëgg di déglu loo xamante ni lu leen di jariñ la. Mais non, non, Ria, non, Ria, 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 taxawal, taxawal, may ma daaneel parce que amuloo droit, amuloo benn droit, benn droit toog sa plateau di wax ay yenn wax yow.
Lan laa wax?
Non, yow defal ndànk, yow moom. Yow moom. Tu peux passer à autre chose, s'il vous plaît.
Nit hypocrite, boo gisee lu rafet da nga koy wax. Lu mu sol dara nekku fi, rafet na, benn na, génnee na lu nekk. Lan la? C'est quoi le problème? Bu dee yoroo, nangu nga ni yoroo, amul problème. Mais ku def, bàyyi leen mu def, sañse na. Yéen lan la? Sénégal dafa bëri ñu hypocrite. Bu soloon lu ñaaw, lu mot, da ngeen naan lu mu sol baaxul. Bu defee lu rafet, ngeen ne lii lu mu def du yoon. Lan ngeen bëgg?
Ria.
Lan ngeen bëgg?
Ria, Ria, Ria.
Non, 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 non.
Ria, Ria, attends.
Je suis pas d'accord.
Déglu.
Waxuma ak yow, waxuma ak yow.
Man da nga Lu ñu fi hypocrite ak ñàkk hypocrite, mais dama bëgg rek nga déglu ma.
May waxuma ak yow.
Non, Ria, yow kii, Bijou, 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 arrêté l'émission bi tuuti rek, may ma. Ria, bu dugg ci affaire hypocrite. Non, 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 waa xaaral, xaar. Non, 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 da ngay wax sa xalaat, mais bul toog ci Ria, Bijou.
Man lu mu wax, man lu mu wax, ça ne me dérange pas. Non, xaaral, li nga wax, ça ne me dérange pas. Tu sais pourquoi? Parce que man je me dis, su fekkee wax dëgg mooy waral nga hypocrite, ma xam ne ko je suis
Yow waxoo fii sax dëgg.
Ba tey, Ba tey, ba tey, je respecte ton point de vue, mais yow tamit.
waxoo fi sax dëgg. Koo xam ne ànduloo li nga sol kay, da ngaa iñaan.
Defal naa ko, defal naa ko yow.
Koo mënul supporter sañ sa jaam, mënoo supporter sa bopp, doo am dara lu baax.
Defal naa Non, defal naa defal naa ko ba tey.
Non.
Ba tey, d'accord.
Arrête.
D'accord, mais yow dama ne defal naa ko. Non, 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 du dugg beneen cas. Su fekkee wax dëgg moom mooy hypocrite.
Mais waxoo fi dëgg.
Tu sais pourquoi yow yaa hypocrite?
Waxoo fi dëgg di.
Parce que yow xam nga la société sénégalaise, la majeure partie ñu ngi ñaawlu. Yow loolu fekk yow yaa hypocrite. Woo leer na la ni la majeure partie ñu ngi ñaawlu.
Yow de yaa ñaawlu.
Gistal ak gis leen ma bu Ngoy Fall def. Gis ci màggalu Tuubaa bi.
Koo xam ne jëkkëram a ko teral.
Tey boo toogee, non, waxuñu ñëppay ñaan Yàlla seen jëkkër teral leen, waxuñu leen ni ñëppay ñaan Yàlla seen jëkkër teral leen, ñëppay ñaan Yàlla sax ñu dugal si këru jamaa sax wala këru or.
Bref, bref.
Mais non, duñu bref, dañ koy eggale mu leer nañ. Comprendre nga? Su fekkee nag taxaw nag wax dëgg.
Plateau bi defe naa ni man maa koy diriger, non?
Yaa koy diriger, mais dañuy eggali. Yaa koy diriger, mais dañuy may ñu eggali. Dama ne su fekkee wax dëgg mooy waral lool, ma xam ne ñëpp a hypocrite, mais jàppal ne yow yaa hypocrite. Parce que la société, la majeure partie de la société Waaw, ba tey yow, ba tey, ba tey nangul naa.
lu rafet. Nit bu soxor moo Ku def lu rafet.
nangul naa la. Je respecte ta position.
Ubbi na këram, Berndeel na, jël na ay xaalisam def ko si nag, def ko si màggal gi.
Sëñ Touba santul kenn ne gis leen ma.
Sañse ooram.
Gis leen ma.
Yow or bi moo la si metti.
Sëñ Touba Non, man nee naa la méttiwu ma, ndax ku ne ñaan na Non, ku nekk ñaan na Yàlla am loolu.
Problème or nga am. Or yi c'est pas
Mais Sëñ Touba lu mu def?
Kii jëkkëram daf koo nopp. Demul dikkul, taxawaaluwul, bokkul natt, bokkul ci benn ay détail, toog kër këram. Jëkkëram bu waxee mu dem, mu dem, bu waxee mu toog, mu toog, te fu mu dem.
Le Sénégal va très mal.
Kooku même bu amee këru jamaa sax da koo mérito.
Déggoo ma de, le Sénégal va très mal.
Moi je t'adore.
Lu mu def man lu ma gis.
Je t'adore.
Lu ma gis. Gis leen ma la. Voilà.
C'est ton problème ah.
Voilà, merci.
Bref. Ba tey rek seen émission Top Cas, yaram bi day tàng, xam nga nag ku nekk ak sa xalaat, donc ku nekk rek ak sa gis-gis, te ku nekk rek dama koy nangul. Léegi dama ko nangul lu mu wax, mais yow tam mami nangul naa la di nga wax.
Non, nanguloo ko li mu wax.
Nanguloo ko kay.
Nangul loolu duma la ko nangul.